Ils sont pas réglementés et tout, si dañuy réglementé, dañuy, comment dirais-je?
Ils sont pas, c'est-à-dire, ils n'ont pas été reconnus quoi.
Waaw, reconnu quoi, si kii bi, si presse bi. Alors man dama ne la Diomaye na leen woo ñoom ñëpp, parce que pouvoir la, pouvoir du caaxaan, pouvoir ñëpp nga njaboote. Mais loolu laay waxaat Ousmane Sonko di ko président Diomaye, ne leen ñu waxtaan ak Barthélémy Dias, ñu dimbali Sénégalais yi, parce que Sénégal dañu dund loo xam ni si passé bi lii daf ñuy sonal, amul njariñ te on y gagne rien, kenn du ci gagné dara. Après ñoom bu ñu jëlee Barthélémy Dias ci Assemblée nationale bi, mooy foqati nañ ay électeurs do ay électeurs seen voix.
Ah, loolu kay def nañ ko ba pare.
Ok.
Ba Pape Djibril Fall wutu Pape Djibril Fall moo ko utu, yëg nga loolu.
Après léegi bu ñu ko jëlee ci mairie bi encore. Waaw, si gis naa ko. Buñ def nañ ko, ok, mooy def nañ li Macky Sall doon def rek, mooy li Ousmane Sonko doon xeex ne génn leen, parce que kii askan wi ñoo ko voté, Macky Sall bëgg ko nangu. Ousmane Sonko loolu la doon xeex démb, ma ànd ak moom di ko xeex. Moom laa sànq ma ne la man bu doomu aadama yaakaar ci àdduna, man Abdou Karim, lu ma doon xeex démb, nit am darajey màqama bu toll ni ma weddi li ma doon xeex démb topp ko.
Pape Djibril Fall bi remplacé Barth nag, entre parenthèses.
Lu ma si wax, lu ma si wax. Man sama problème mooy damaa bëgg, man dama lay wax man sama mbébétu xol quoi, parce que damaa gëm ni régime Pastef bii nii dafa war a réussir te day réussir. Dama ko gëm, man dama gëm loolu, man dama gëm ni mënul nekk, maanaam ñàkk réussir mënul nekk. Loolu bokk na, man dama ko gëm ci li ma gëm. Moo tax man sama combat lan la? Mooy problème yi ñuy am nii ak yi ñu nekk nii, nga xam ni politique politicienne bi la. Dama gëmoon ni lii lu ñuy xeex ba mu jógee fi la. Man dama gëmoon ni lii lu ñuy xeex la ba mu jógee fi.
Mais kon ak li nga tàmbalee gis ne est-ce que tey Est-ce que tey jii boo ne yaa ngi ko ne di gëm ba tey seen réussite moom, loolu du nekk paradoxe, Karim?
Moom laa lay wax nii. Léegi nag parce que dama gëm ni mën nañ dellu si. Waaw, parce que ñu mënul nekk comme Macky Sall.
Kon da nga jàpp dañoo réer nii.
Non, dañu réer. Réer mooy nga xeex dara ba ñëpp taxaw di xeex yow, di dee ànd ak yow, nga wëlbati ko la nga doon xeex nga di ko def, di éliminer adversaire politique, di utiliser justice bi, di éliminer adversaire politique.
Ah, parce que da nga jàpp ni ce qui se passe ak Barth là dañ ko
Mais c'est exactement, c'est déjà fait.
Mais ñoom nee nañ Barth amul poids, il ne pèse pas lourd donc.
Même bu dee ñetti nit la Sénégal, même bu dee ñetti nit ñoo fa teel Barthélémy Dias, def nañ ko député te gëm nañu mën na nekk député te gëm ni amal na leen njëriñ Sénégal. Moo tax ñu def ko. Ci état de droit lañ nekk, république lañ nekk, ci démocratie lañ nekk, dañu war a respecter décision peuple boobu noonu, nombre de personnes, même bu dee minorité la.
Barth mu ngi leen di jox rendez-vous moom en 2019 ba 2029 ba pare. Barth tamit mu ngi leeral comme pour dire que da leen doon araftu, parce que mu ngi leen naan ci wàllu contrôle moom 15 ans ngi nii mu ngi nekk maire, bu ñu boolee en tout cas mandat ci mairie Sacré-Cœur ak mandat ci mairie ville bu Dakar. Nee na kon yàgg nañ ko contrôler. Nee na inspection d'État yàgg nañ ko contrôler, Cour des comptes yàgg nañ ko contrôler, donc xam na li ci contrôle. Mais ngalawaay, comme pour dire que ni ngalawaay bu ñu sukkandiku ci yooyu peut-être pour mun koo koleel yenn yi, moom dafa mel ni comme si tamit quelque part Barth boo koy déglu mu ngi préparer opinion bi ci ni lu nekk mun nañ koo teg jamono gi ci deram.
Parce que du gulet dans l'histoire du Sénégal. Gisoo fi bataille parti au pouvoir bu utiliser justice bi dem jàpp nit parce que poste bi mu nekk lañ soxla, ñu éliminer ko parce que opposant la. Gisoo ko fi. Et c'est ce qui est en train de se passer, c'est une répétition. Loolu la wax sànq, dama ne c'est une routine. Léegi nag gor buy ànd ak gor di xeex, gor yu taxaw démb doon xeex dara, après ñu taxaw, man nga taxawaat yow ne non, léegi li ma doon xeex noonu, léegi man léegi loolu laa nekk di def. Léegi yéen ñi ko doon xeex, yéen ñëw leen fekk si ma, ma xeex li ma doon def, léegi ma defaat ko man, ngeen ànd ak man tooñ kon ni ñu doon tooñ. Pour man tooñ la rek.
Mais ñoom nee nañ ñoom seen dëgg lañ nekk. Moo la expliqué avec la sortie de Ngagne Demba Touré.
Penda, nee nañ ngay bàyyi.
Mais ñoom ñoo ko wax.
Penda, nee nañ ngay bàyyi.
Ñoom nee nañ seen dëgg lañ nekk, c'est-à-dire ñoom justifié nañ li nga xamante ni moo di acte yi ñu fas yéene posé.
Penda.
Oui.
Xam nga.
Jaar ko ci yoon.
Waaw.
Justifié ko ci yoon.
Pablo Escobar, xam nga ko. Kan la?
Du bandi.
Waaw, jaaykatu drogue bu mag la. Boo ko fekkee ci jaay drogue bi, da lay wax ni moom ci dëgg yi mu nekk ak li tax mu war a jaay drogue, parce que mi ngi ciy dimbali ay nit, di tabal ay, di jënd ay cité, di ko tabax, di ci def ay, di ko def ay logements sociaux, di ci dimbali ay nit. Mu gëm ni moom loolu da ko war a def parce que seen dëgg. Donc c'est-à-dire fii ku nekk ak sa dëgg rek. Li rap doon wax ne ku nekk taxaw ci xeeram di séntu weeram, ku nekk ak sa dëgg rek quoi. Mais liy dëgg te nekk dëgg dëggantaan, ñëpp xam nañ ko. Et man je pense que xoolal Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, keneen ak keneen ak keneen, dañu war a boole ñun ñëpp toog autour d'une table waxtaane Sénégal, ndax réew benn groupe de personnes rek mënuñu ko gérer, mënuñu ko liggéey. Te loo fi def après day répercuté waat sa kaw. La preuve, gis ngeen fi Macky Sall, gis nañ fi Abdoulaye Wade, gis nañ fi Abdou Diouf. C'est-à-dire lu tax loolu di répété ba léegi te ñu ñuy dund même chose di ko wax?
Léegi lu tax muy répété wu tam ba tey te voilà ce qui se passe avec Barth. Si c'était par exemple avec Ousmane Sonko, di nga gis askan bi dinañ jug porter li nga xamante ni moom moo di combat. Pourquoi avec Barth quand même ñu sentir que ni voilà Sénégal dañ ci mel ni comme si ñenn ñi bokk dañ ci xaw a maandu?
Après politique la, contexte yi bokkul, contexte yi bokkul.
Wala boog incident bi amoon Saint-Louis peut-être mooy yàq peut-être quelque part image yu Barth.
Image yu Barth, image yu Ousmane Sonko, image yu Abdou Karim Gueye, image yu Khalifa Sall, image yu Diomaye, xam nga lu am solo mooy nga nekk ci dëgg. Ba pare fii ku nekk def na fi lu kenn xalaatoo ni yow sañ nga koo def, après ñu gars yi dafa may la bénéfice du doute, ba pare jéggal la. Nit matul, muy ci Sonko, di ci Bassirou Diomaye Faye, di ci man, di ci keneen, di ci keneen, di ci keneen, di ci keneen. Fii ku nekk dafa war a am benn war na am benn, xam nga nu ko tubaab di utiliser mot bi, deuxième chance. Fii àdduna la. Maintenant man li may wax ci loolu, dama la wax rek, man Abdou Karim, parce que man nit aussi ku nekk sa bàmmeel nga taxaw. En tout cas que personne ne pense, bu kenn yaakaar que man àdduna jaral na ma may ànd ak koo xam ne li ma ànd ak moom démb di ko xeex, loolu la nekk di def ba ma noppi ko quoi, wala ma ragal koo wax parce que askan wi wala boog la majorité moom la ñu àndal. Man xalaatuma loolu ci àdduna. Te lii ñuy def Barthélémy Dias rafetul te ña, c'est pas élégant, c'est pas élégant, rafetul te àdduna jaru ko, politique jaru ko. Ay condamnation bu définitive ak condamné nañ ko depuis 5 ans boobu ba léegi Sénégal ci yooyu lañ ne loi article nangam boo ko dindee, boo abrogé loi bi, bu ñu dugalee loi bi, boo indee, mais que des mensonges, manipulation ci boor yëpp, opposition, pouvoir, routine. Sénégal léegi ñëppay fen, ngeen baal ma quoi, waxuma ñëpp nag ci kilifa yi quoi, mais ana ñi nga xam ne politique yi daal laay wax, ñoom ñëpp ku nekk fi nga taxaw rek muy dëgg, noo ko defee rek, parce que fi nga taxaw la moo tax nga koy defee noonu. Su fa bul bi déplacé woo fa nga taxawoon, la nga doon xeex ngay nekk di def yow. Man loolu laa fi gis fi loolu moo tax man dama am problème au fait, man dama am problème Sénégal, je te dis. Man Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak keneen ak keneen laa yemale, man ñoom laa yemale. Man benn nit moo rëy sama bët, xam nga kan la? Ah, muy Seydina sallallahu alayhi wasallam. Kooku daal laa xam ni moo toll ci dimension boo xamante ni su ne ma bàyyil ma bàyyi, su ne ma defal ma def. Mais leneen lu ñëw dama koy teg ci ay xadis ak natt ko xool ndax lii méngoo na ak samay vertu pour ma def ko.
Beneen mbir tamit bu nga xamante ni wax na ko, nee na moom rafetlu na li nga xamante ni moom moo di bilan à mi parcours am, parce que nee na jàpp na ni am na maire yu nga xamante ni yàgg nañoo occupé ville bu Dakar te mosuñu a defal li nga xamante ni moom moo di bilan à mi parcours. Ñu ne déetawaay mu ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak it daan bi ñu ko daanoon, muy amende bu 200 millions dans l'affaire Mame Mbaye Niang. Mu ngi koy fàttali Ousmane Sonko ni daf ko war a fay. Moom bu ñu jàppee ne dafa war a fay lu toll ci 25 millions, nee na kon Ousmane Sonko ne dafa war a fay 200 millions yooyee. Ba noppi itam fàttali leen li nga xamante ni moom waroon nekk seeni priorité. Moom jàpp na ni tey gi cherté de la vie, emploi des jeunes entre autres, ñoom ñoo waroon nekk priorité régime bi, au lieu di en tout cas di nekk concentré wu ci moom wala ci li nga xamante ni moo di radiation.
Waaw, moom laa la wax sànq rek, si politique bi yëpp mooy fexe éliminer adversaire politique. Kéem ku toog yaa ngi xool opposant bi la gën a mën a sonal suba nga éliminer ko, ak noo ko éliminer baax na. Te à chaque fois am nga say Farba Ngom, am nga say Abdoulaye amoon na Farba Senghor, Macky Sall amoon Farba Ngom, Sonko aussi xam naa am na ay Farbaam, xam nga, c'est-à-dire, mais man je ne comprends pas quoi en réalité. Te keneen bu ñëwee sax encore xam naa day am ay Farbaam moom itam. C'est-à-dire en réalité man c'est ça mon problème au fait. Man loolu mooy sama problème man. Moo tax man dama bëgg peuple sénégalais bi ñu témoigner ñu quoi, ñu wax sax suñu aqulaay tala. Ñun on a xoolal des problèmes avec personne. Ñun jàppewuñu kenn noonu, amuñu problème ak kenn, mais dañu bëgg rek pour réew mi ñu jiital réew mi, def ko mu nekk mu nekk Sénégal di primé ci kaw lépp. Lu ñu doon bañ démb, ñun am ay nit yoo xam ne lañ doon bañ, waxuma la sax bu ko texte yi mayee, mais ñu am gàcc, ñu am maanaam ngor ragal koo def. Ba pare respecté peuple sénégalais bi ci bañ a taxaw ci na tànk yooyu noonu. Tu vois ce que je veux dire? Man loolu laa gëm. Léegi nag li ci des, ah, ku nekk sa magum bopp nga. Sénégal a ngi noonu. Man tey dama dem cherté de la vie la, tey dama dem di nduggi quoi, tey ma dem di ndugg domoda ak kaldu, ma nduggandoo yëpp, mais yàlla xam ne ni man damaa jommi sax man, parce que man ndugg bi man dikkee na ma presque ay 6000 francs, man dama ni ma mais man.
Déedéet.
Yeah.
Ban marché nga demoon?
Marché bi ñaa Grand Dakar.
6000.
Domoda ak kaldu laa nduggandoo quoi, ak ay jën ak yooyu, mais man dama dem, man damaa jommi man. Ma ne ko mais man, ma ne man ndaw si, mais lii moom.
Est-ce que nekk ndaw si daa gis xàmmee la, mu ne xaaral Karim war na yor xaalis.
Xaaral ma yokk Karim mu yore xaalis, fan la yore xaalis? Yor na dara yor xaalis. Xam nga loolu man, c'est-à-dire pour wax la rek quoi, cherté de la vie. Comprendre nga? Instant yii nii litre bi, 10 litres huile bi, kii 8 litres la xam, 5 litres huile bi. Mi ngi presque 6000 francs. Ah, c'est-à-dire beurre rek, beurre bi tablette bi mi ngi si 1000 francs. Te loolu saa yi 250 laa xamoon, 500 la doon jar, 500 léegi mi ngi ci 1000 francs. C'est-à-dire dañu double prix yi. Te gars yi Sénégalais yi bàyyiwuñ ko sax xel au fait. Te ñun ndeysaan ñi ñu war a taxawu si loolu, ñu ngi ci article nangam 319, boo dugalee 4, boo dugalee 8, bu ñu dugalee nangam bu, mais c'est en réalité kañ la ñuy lijjanti Sénégal ñun? Est-ce que ñun dañu nekk ci éternel recommencement? Moo tax ma ne la régime bii nii, ñun dañ leen war a taxawu.
Teg leen pression parce que c'est des jeunes ba pare nekk ñoo xam ni dañoo xeex ba dee pour ñu toog ci pouvoir bi. Léegi nag nguur dafa grave, pouvoir moo mel noonu. Te pouvoir ñii, li tax mu nar a metti mooy peuple bi ñoo ànd ak ñoom, seen faay du feeñ. Lu ñu def rek am na ñu ko défendre, parce que sénégalais bëgguñ gàcce, sénégalais bëggul gàcce. Moo tax ngay gis jigéen may doomam, may ko nit kooku takk ko, amul dara, jigéen bi di jël gel bi su ñëwee mu tibb ceebam, diwlinam yëpp jox ko ak jën, ndeysaan.
Mais quand même da nga jàpp ne à ce rythme là, bu ñu demee ba fii ci kanam, mun nañ dundaat en terme de manifestation ak yu nu mel li nga xamante ne amoon na fi?
Non, loolu mënul dañ, parce que xam nga lépp mi ngi dépendre si ñoom seen comportement, nit ñi, régime bi ni muy doxale. Man demain incha Allah suba, d'ailleurs j'invite toute la presse sénégalaise, dañuy am ay courriers yu ñuy déposé Assemblée nationale, ñun bureau courrier Assemblée nationale ci pour abrogation loi, parce que dañuy xam nga dañuy dugg ci marathon budgétaire bi. Xam nga dañu am ay députés yu ñu ciblé, dafa leen def courrier yoo xam ni pour adresser leen pour abrogation loi wu amnistie bi ak loi wu OGM. Ah. Ak réforme justice bi. Xam nga léegi loolu dafa may ñun dafa may ay députés.